Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm, mbokki internet Buzz M TV. Kii di Adji Sarr, gannaaw ba ngeen ñu xamle que ne nag moom daal dinay voyage yi fële sa Angleterre tey si suba, lu ni mel nag kii di Kaliphone Sall daal dinay génn daal si addu. Moom Kaliphone Sall di wax que ne nag bi nga xamee ne daal dinay jot bile xibaar ñuy wax que ne nag kii di Adji Sarr daal dinay voyage yi fële sa Angleterre, moom Kaliphone Sall dafa daal di jël ab téléphone am daal di woo ki nga xam ne moo di Adji Sarr. Waaye nag Adji Sarr moo ko xamal ne nag demul fenn, demul Angleterre, mu ngi Sénégal. Sénégal la xëy daal di fi ndekkee. Lu ni mel sax boobee xibaar jot nañ ko di wax ne nag kii di Adji Sarr demul Angleterre, waaye mu ngi fii si sunum réew du Sénégal. Du sunuy kàddu, kàddu yi kii di Kaliphone Sall la, nekk koo xam ne nag dafay dégganteeg kii nga xam ne moo di Adji Sarr.